Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la jeudi 10 octobre 2024, 19h03. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Fële ca Mali, procès boobu nga xamante si ni moom lañ fa doon amal, bëgg cee wax ci lu jëm ci avion présidentiel boobu ñu jëndoon. Affaire yi nag mi ngi xewoon 2014. Dañu waxoon ne dafa am ay détournement ak yooyu, détournement de fonds publics lu war a toll 130 milliards francs CFA, nga xamante ni doon nañ ci tuumal juróom-ñeenti nit. Am na ci ay ancien ministre ak ay militaire ak ay homme d'affaires, leen doon leen tuumal ci yooyu nga xamante si ni projet ba 24 septembre bii passé dañ ko commencé woon. Léegi nag fi mu toll nii mujj nañ ko suspendre procès bu boobu. Léegi nag nee nañu représentant de l'État moom moo sàkku daat koy suspendre, moo tax tribunal bi jël dogal daal di ajal yi kii boobu. Parquet bi sax mooy wax ndax nee nañ dossier bi dafa complété dal, dafa am yu ci manqué. Waa l'Égypte ñoom ña ngay weddi loolu nga xamante si ni force de soutien rapide yi yu paramilitaires yi nekk foofu ca Soudan dañ leen ko tuumaal, wax na dañ doon def ay frappe aérienne ànd ak armée Soudan bi, def ay frappe aérienne daal di contre paramilitaires yi foofu ñu ànd ak général Hamidati. Léegi nag waa Égypte ñoom weddi nañ tuuma yooyu paramilitaire soudanais yi tuuma leen seen armée bi. Fële ca Érythrée, seen njiit la moom tey jii dalal nañ ñaari président, président Somalie bi ak président Égypte bi, ci jamono yi nga xamante si ni ñoom waa Somalie moom moo dalal seen président bi. Seen diggante ak Éthiopie moom xëy na umpul ñu bari. Chinois yi ñoom ñu ngay tontu président Taïwan bi ci discours boobu mu def tey, di wax naan waa Chine ñoom amuñu droit di représenter waa Taïwan ak yooyu. Boo wax ci ay wax, Chinois yi ñoom ñu ngi leen di tontu di ñaawlu kàddu yooyu nga xamante si day wane ne ñee dañoo bëgg am l'indépendance. Donald Trump moom nee na du heure benn débat, deuxième débat du am digganteem ak Kamala Harris. Donald Trump nee na match retour moom du am. Président Ukraine moom xam la ne doon na dajeek premier ministre bu Angleterre bisimilah ak secrétaire général bu l'OTAN bi. Secrétaire général bu l'OTAN bi sax tey dégg naa ko mi wax naan ñoom ci altine bi ñu jëm ci la ñu commencé seen exercice nucléaire yi nga xamante si ni dañ koy def chaque année. Ci alxames bi di ñëw ci lañ koy commencé, ñoom waa l'OTAN. Ñu ngi koy amalee foofu ca Belgique ak ca Hollande. Léegi nag président Ukraine moom ak ba tey dem na foofu ca France, moom Volodymyr Zelensky, ginnaaw bu mu jógee foofu ca Angleterre googu nga xamante si ni fa la doon tase ak secrétaire général bu l'OTAN bi ak premier ministre bu kii bi ci tournée européenne boobu muy def, nga xamante si ni dem na foofu ca Angleterre, jóge fa dem foofu ca France, après dana demaat foofu ca Rome Italie ak Berlin ca Allemagne. Waaye yooyu yëpp rek daanaka pour wut lu jàppale Ukraine moo ko fa yóbbu moom. Kremlin seen porte-parole bu armée russe bi moom ma ngay wax na ne fi ñu toll nii Poutine nag ci moment yi ñu nekk nii moom du wax téléphone ak premier ministre bu Israël bi Benjamin Netanyahu. Ñoom ñaar duñu wax téléphone. Loolu ci la tontu ci journaliste yi ginnaaw bi ñu ko laajee ndax fi mu toll nii Poutine mi ngi waaj a jokkoo ak Benjamin Netanyahu bu Israël wala déet. En même temps sax ci jamono yooyu moom Peskov wax na tamit réunion boo xamante si ni diggante président Russie bi Vladimir Poutine dana ko seq ak président Iran bi Masoud Pezeshkian suba. Ba Peskov sax, porte-parole Kremlin, wax na ne ñaari président yi danañ waxtaan Li jëm ci situation yi am foofu ca Moyen-Orient ba. Waaye nag waxtaan yi la ñuy jiital ci waxtaan yi mooy relation yi nga xamante si ni ñaari réew yi dañ koo seq te mu nekk relation yu fort ci mboolem ay façon yu wuute nag moom, wala ci ay mbir yu wuute. Après nag danañ waxtaan ci lu jëm ci Moyen-Orient bi loolu moom, te nee na buñ ci deewoo waxtaan dañ ci waxtaan waxtaan yoo xamante si ni yu am njëriñ lay doon. Léegi nag maa ngi gis sax waa ji nga xamante si ni moom moo jiite Faylaqul Quds bu Harasu Sawri bu Iran bi, Ismaïl Qaani, dañoo wax ne moom chef de bureau moom dañ ko doon enquête sax ci lu jëm ci affaire piratage ak yooyu, ginnaaw bi nga xamante si ni dañoo jot na sax chef de cabinet mi Ehsan Shafiqi day waxtaan, dañoo jot na da daan wax ak waa Israël ba sax moom biñ koy laaj, biñ koy enquête, moom Ismaïla Xaani mi jiite Faylaqul Quds bu gardien de la révolution bu Iran bi, ci la amee crise uzumatul qalbi, de crise cardiaque, ba ñu yóbbu ko ci hôpital. En tout cas chef de cabinet boobu nga xamante ni jot nañ ne da daan wax ak Israël, di ko jaarale ci ay di wax ci ay nit yoo xamante si ni xëy nekkuñ foofu ci biir Iran. Moom waa ji moom tee nañ ko moom ba yóbbu ko prison. Xam naa buñ demee ba gëm ne dëgg la moom, xam naa dañ koy rey, ndax Iran moom rey nañ nit ñu bare bari ñoo xamante si ni dañ leen àtte wax na dañuy liggéeyal Israël. Kon nag chef de cabinet bi, bu dee dëgg la, bu dee information bi dem na ba nekk dëgg, xam naa moom bu ñu ko àttee mën nañ koo rey, ndax ñoom waa Iran moom affaire Israël sax fooyee wuñ ko moom. Waaye rek lii moom day wane rek Israël moom dayo bi nga xamante si ni àgg na fa ci wàllum espionnage, ay guerre, ay nit di leen jéem a jënd ak yooyu. Gis ngeen foofu ca Liban sax ñu bare bari jàpp nañ ne gars yi daa am ñu fa Israël jënd. Man nag jàpp naa ne sax yëpp mën naa booloo dajaloo nekk lépp di dëgg daal, maanaam Israël mën nañu fa am seeni nit yi bopp yu fa nekk ñoo xamante si ñoo leen fa envoyé pour ñuy kii, pour ñuy wut ay information yooyu. Am ci ñoo mën naa am ci biir Hezbollah ñoo xamante si ni ba tey noonu dañoo jaay seen ngor. Mën naa am tamit ci biir yeneen Libanais yi sax yi nga xamante si ñoom xëy na bokkuñ ci Hezbollah, mën naa am tamit am ñuy liggéeyal waa Israël. Waaye nag yenn information yu sensible yi moom yaakaar naa ko bokk ci Hezbollah donc moom moo ko mën a wax Israël. Moo tax moom voilà. Donte nag ñoom ñi ngi américains yeeg yëpp moom dañ leen jàppale ci ay renseignement ak yooyu, waaye teewul jàpp naa ne am na gars yi daal ñuy senn leen sax. Fan yi foofu ca Liban am na ay nit ñuñ fa jàpp ne ñuñ fa arrêté woo daal di njort ci ñoom ne dañuy espionner waa Israël. Loolu xëy na du ñàkk ngeen seen ko information yooyu. Léegi nag Ismaïla Xaani moom kon bu dee ni ñu ko waxee dëgg la, loolu day wane rek xëy na li gars yi doon wax naan njort nañ ne dafa blessé ci frappe yooyu Israël doon def foofu ca Liban. Kon affaire bi day mel ne kon demeewut noonu, ginnaaw ñu ngi ko doon enquête crise fa ba am fa crise cardiaque sax ba yóbbu ko hôpital. Xëy na kon day wane blessé wutoon mën naa am. Ministère de la santé bu Liban bi wax nañ ne bombardement yu Israël yooyu ñu def foofu ci seen capital ba démb ci ngoon, 18 ñoo ci faatu, 18 personnes minimum lañ wax, ak yeneen 92 personnes yu ci amee ay gaañu gaañu. Waa Reuters wax nañ ne frappe yooyu nga xamante si moom la Israël def foofu ca Beyrouth, kenn kilifa gu bokk ci Hezbollah mooy attaque boobu ñu doon def démb ci ngoonu alxamis yi. Te ma naan démb sax, tey la alxamis ba tey fi may defee vidéo bi ñoo ngi ci alxamis. Genn kilifa gu bokk ci Hezbollah gu mag moom lañ doon ciblé noonu. Ba sax bu dee Times of bu Israël, seen journal boobu, journal Times of bu Israël, dañoo wax ne sax kilifa googu ñu doon ciblé Wafiq Safa la moom la gars yi doon ciblé noonu. Xam ne moo jiite l'unité de liaison et de coordination du Hezbollah. Waa Israël nag moom, lenn ci européen yeeg ñoom ñëpp ñu ngi koy ñaawli frappe yooyu nga xamante si ni moom la waa Israël def ba ci force yu Nations Unies yooyu nekk foofu ca UNIFIL, nekk foofu ci sud Liban bi. Israël frappe yooyu mu fa def, loolu moom farandoom yi wala ñenn ci réew yi européens yi yu bare bari ci ñoom ñoo ngi koy ñaawlu, ba ci sax waa États-Unis ñoom ci seeni wax tamit ñoo ngi koy ñaawlu. Ñoom Israël, waa Israël nag ñoom nee nañ ci jàppante yooyu ñu doon def foofu ci nooru Gaza bi, am na ci ñett ci seeni soldaar yoo xamante si ni daanu nañ ci jàmmarloo yooyu. Waa Liban moom ak yeneen réew ci benn réunion boo xamante si ni doon nañu ko amal foofu ci Nations Unies, réunion waa Nations Unies foofu ci Genève te ci alxames ci lañ waxee ne ña ngay woote daal, liñ bëgg mooy ñu gën a teg pression waa Israël ci ñu jeexal seen guerre bi boobu ñuy def foofu ci Moyen-Orient. Waa Pakistan nga xamante si ni ñoom ñoo jiite organisation coopération islamique bi tamit, ñoom dalaloon nañ ay waxtaan ci jëm ci situation humanitaire après lu mat at guerre bi xew, guerre bu Israël bi muy def foofu ci bande Gaza bi nga xamante si ni Israël mu ci faat ëpp na 42,000 ci ay doomi palestinien. Ambassadeur Israël bu leen toogal, représentant Israël bu leen toogal foofu ci Nations Unies, moom ma ngay woo force yi ne fële ñu daal di jóge foofu ñu nekk dem fële ca nord ba. Loolu daal la wax après bi force Israël tiré ci kaw force yu Nations Unies yooyu. Fan yii nag ñoom bañ ko njëkkee wax, gars yi am nañu bañoon ci yenn réew yi nga xamante si ni seeni force dafa bokk ci yi Nations Unies yóbbu foofu, am na ñu ci bañoon. Chancelier bu Allemagne moom Olaf Scholz moom ma nga wax ne nee nañ danañ jëlaat ay armes yóbbu ko foofu ca Israël balaa yàgg. Ñii duñ dara. Waa France tamit di sàkku, comme ni ma ko waxee sànq rek, ñu bari ñu ko doon ñaawlu. Waa France tamit di sàkku ci waa Israël ñu indi ay leeral ci après force Nations Unies yooyu ñu ciblé foofu ca Liban. Ministre de la défense bu Italie bi nag moom dafa jàpp ne attaque Israël boobu mu def ci base yi force Nations Unies ya nekk foofu ca Liban, nee na loolu nekkul loo xamante si nii njuumte la, nii nekkul njuumte. Nee nañ sax ambassadeur Israël ba nekk foofu ca Rome, foofu ca Italie, moom sax mënta leeral attaque bi. Waa États-Unis annoncé wax ne lu mat 1000 nit ci seeni doom yoo xamante si ni jëlee nañ leen foofu ca Liban, jaar ca foofu ca Turquie lañ leen jaarale. Àgg nañ foofu ca Turquie sax, maanaam dañ fay nekkandi tuuti provisoirement. Waa Hamas tamit ña ngay wax ñaawteef yooyu nga xamante si noonu la Israël continue di def foofu ca bande Gaza, ba sax am benn école boo xamante si ni nit ñu junni junni nit ñoo fa làqu foofu ca Deir el-Balah. Israël defa yooyu muy def rek ba lu ëpp 26 palestiniens daal ci faatu ak ñeneen ñu bari ñu ci am ay gaañ-gaañ, te ñi ci ëpp kat ay jigéen lañ ak i gone ak i màggat. Parce que waa Hamas di sàkku ci communauté internationale bi ak waa Nations Unies ci ñu jël ay mesures yu mu ci nu mu gën a gaawee pour arrêter lii nga xamante ni moom la Israël def di xottil àq ak yelleefu doomu aadama yi. Hezbollah annoncé nañ char de combat wu Israël boo xamante ni yàq nañ ko foofa ca Sanaaxoora, xamante ni ma nga ca boori frontière Liban ba ak Palestine occupé bi di Israël. Ñoom waa Israël nag am na ci seen benn responsable boo xam ne seen mini conseil sécurité ba tey ci alxames ji la ñu war a daje pour waxtaan ci lu jëm ci attaque bu ñu war a defaat Iran après bi Iran fayoo keroog 1er octobre ci missile balistique yooyu mu leen dóor.